الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim, di am mbégte lool di dikkaat ci seen njàngatu tay bi Laxdari yu bi nga xam ni mooy Jawharu Nafis, te Sëñ Habibu Gay di ko indi ci anam goo xam ni gu yéeme la, macha Allah, leer nañ, waaw, te itam neex a dégg. Waaw, nga xam ni képp ku koy topp rek, yaakaar naa ne fi mu toll nii yaa ngi ciy amaat xam-xam, bu dee lu baax rek la ñor. Tey nag mu mel ni ci 20eel bi lañ toll, nga xam ni bële weesu dafa mel ni tàmbali woon nañ ba dugg ci farata yi sangu yi, nga xam ni tey ci lañu ñëwal. Nga xam ni sangu farata moom dafa am solo, am solo goo xam ni daanaka mooy ndey lépp. Waaw, ndax loo xam ni boo ko defut doo tàggoog sobe, boo amul benn ngant xam nuñ koy defee moom dafa war. Waaw, nga xam ni tey bu fekkee sobe dala danga amee sobe janaaba, moom jàpp du tax mu dañ, tiim du tax mu dañ. Waaw, kon ala kulli alin rek sangu da ngay sangu farata. Waaw, niñ koy waxee sangu farata, maanaam fexe ba sobe si nga àndal tàqalikook yow. Te sax li tax mu am solo mooy daanaka nit di doxaaleeg sobe dafa doon safaan boo xam ni baaxul ci nit, baaxul ci doomu aadama. Waaw, kon daanaka nit ki fu mu waree sangu farata rek la ca gën mu daal di gaaw def ko rek. Waaw, nga xam ne kon tey dafa dikk ak ñun ci farata yi. Farata yi nag balaa loolu sax xam naa ku ko doon topp di nga gis ndox yi nga xam ni indiloon nañu ko, ndox yi nga xam ni moo mën a laab te mën a laabal. Yooyu yëpp waxoon nañu ko biñ daataan egsi ci sangu farata. Nga xam ni kon nit ki bu amee ndox mu laab rek mu mën a laabal, kon day daal di mën a sangu farata nag. Waxoon tey nag mu dikk ak ñun ci farata yi, nga xam ne bi ci njëkk muy yéene. Waaw, kon yéene moom yaakaar naa ne jàpp nañ ko bu baax a baax, ndax jàpp ak lépp lu baax li nit ki di dugg rek dafa mel ni yéene farata la ciy doon. Ndax yéene dafa mel ni boo ko dee seet nit ki li muy jëf doomu aadama taxul, keneen taxul, waaye Yàlla suñ borom képp a tax. Te Yàlla suñ borom waxuma la wax muy dégg, waaye sa xol loo ci xalaat wala loo ci denc rek Yàlla bu tedd xam na ko. Waaw, looloo tax yéene nag ci biir xol lañ koy defee. Nga xam ni boo ko yéene sa xol rek Yàlla moom dégg na la. Waaw, ndax moo la gën a jege sa bopp yow. Kon yéene farata lay doon. Waaw, farata lay doon. Jarul wax ci làmmiñ yéene naa def nangam wala nangam nangam, déedéet, sa biir xol rek nga ko yéene doy na sëkk. Waaw, kon bi ci tegu itam di sësale cër yi, maanaam cër yi niñ la ko waxee nga sësale leen, toppante leen niñ la ko waxee nga defe ko noonu. Bi ci tegu mooy alfawru, maanaam gaaw. Waaw, gaaw nag ute naag parax-parax, ñàkk a farlu. Gaaw buñ ko waxee mooy cër boo toll ba def ko ba noppi rek na nga daal di jàll ci cër ba te des, maanaam diggante bi bañ fee nekk di dugg ci leneen loo xam ni bokkul ci li ngay def. Waaw, te loolu moom bu yàggee day yàq jëf rek. Waaw, kon loolu la ñuy tudde ak gaaw. Bi ci tegu di bomb, waaw, maanaam ragg. Waaw, ragg cër yi, doo ci sotti ndox mi rek bàyyi noonu, waaye danga koy ragg bomb ko ba cër yi tooy xepp ak ndox. Waaw, ndax lu mel ni sang farata moom dañuy bëgg cër yi tooy xepp, waaw, tooy xepp ba ndox mi dugg ko, loolu lañ ciy bëgg. Waaw, kon mi ngoog. Bi ci des mu indil ñu sunna yi, nga xam ne raxas loxo ba ca tikku jara ya moom sunna la ci moom it. Waaw, nga xam ni tikku jara mooy fi ñuy takk montre rek. Waaw, bi ci dëgg bi ci tege du galaxndiku, bi ci tege di saraxndiku. Waaye foofu mu taxawlu fi indi fi lu am solo, muy bu fekkee nit ki jamonoy koor la nekk, nga xam ni jamonoy koor moom nit ki day moytandiku di jàllale loo xam ne day yàq koor.
Te ndox ku ne xam ne ni bu jàllee sa gémmiñ wala mu jaar sa bakkan dugg, mën naa yàq sa koor. Waaw, kon koor sax ku ne xam na ni booy jàpp sax dañ lay tere ngay sarax ndiku bu am doole. Dañuy bëgg nga sarax ndiku ndànk rek daal koy génnewaat, ndax dañuy bañ ndox mi jàll ko. Waaw, bi ci tege itam mooy raxas say nopp. Waaw, bën bënu nopp yi nga raxas leen ban set. Waaw, gis nga kon ak kubéeru nopp, gis nga kon sangu farata niñ ciy insister ci nga luqati, maanaam ndox mi cër boo toll rek, maanaam ndox mi tooy xepp, waaw, ci cër yooyu. Waaw, kon sangu farata day mel ni dañ ciy insister ci loolu. Boo raxasee biir bën bën yi, nopp yeeg yooyu ba mu set, kubéeru nopp bi nag, waaw, nopp bi li féete ginnaaw nga raxas ko ba mu set. Waaw, loolu kon moom it sunna la, muy lu am solo. Kon sunna ak farataa ngi, farata yaa ngi noonu. Waaye dikkal nañu te jam baaxe yi ay ngëneel yoo xam ni wax na ni téere bi indi ko, waaye Sëriñ Tuubaa wax na ko, wax na ni basmala ci la, maanaam bismillah. Waaye kon nga xam ni bu fekkee nit ki kon da nga koy def sa biir wanag, te wanag ku ne xam na ni kenn du fa tudd Yàlla ci kaw, kon sa biir xol rek, comme ni ma ko waxee sànq, ngay tudd Yàlla. Waaw, boo ko tuddee sa biir Yàlla, sa biir xol rek may nañ la ko, waaye des ko tudd ci làmmiñ nag, ndax Yàlla buur bu tedd bi turam sell na sell goo xam ne kenn waru koo tudd ci wanag. Waaw, mi ngoog. Tàmbalee raxas sobe si tam, waaw, tàmbalee raxas sobe si, loolu bëgg nañ ko. Waaw, loolu bëgg nañ ko. Sobe moom lu mu gaaw gaaw a gaaw a denc nit rek moo gën. Waaw, moo gën. Am na ñuy faral di laaj sax ndax maanaam nit ki bu waree sangu farata, war a sangu, ndax day sangoo njàmpe ba set soog a sangu farata, wala day sangu farata ba noppi. Waaye dafa mel ni li gën a lëng daal te ñu bëgg ko mooy moom fexeel ba tàggoog sobe si balaa dara xew, tàggaloog sobe si ba noppi rek. Waaw, mi ngoog. Waaw, yi bi ci tege itam mooy yéene booy raxas sa sàkkara. Waaw, xam nga yéene woon nga farata fee, waaye dañuy bëgg nag boo yéenee raxas sa sàkkara, booy raxas sa sàkkara nga yéene, ndax dafa mel ni sàkkara si fa la sobe si génnee, dafa mel ni ci cër yooyu la sobe si di gën a kiyee. Waaw, mi ko kon foofu nga yéene boo koy raxas nga yéene ko. Waaw, nga xam ni lépp loo toftal ci yiñ la digal rek, lépp loo ci def, loo ci toftal ginnaaw, lépp loo ci toftal ginnaaw farata ak sunna rek, yoo loolu mën nañ koo jàppe ngëneel. Waaw, muy lu am solo, am na ci julli, am ci njàpp ak lépp rek. Waaw, mi nga muy lu am solo. Toftal itam maanaam cëri njàpp benn benn yi. Waaw, njàppum benn benn mi ngay def, xam nga boo dee jàpp normalement pour julli da ngay jàpp cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, waaye bii nag dafa mel ni cër yi benn yoon nga koy raxas. Waaw, ndax yaa ngi jëm ci càngaay, moo tax ñu benn yoon nga koy raxas, moo tax ñu tudde ko njàppum benn benn. Waaw, njàppum benn benn dañ lay faral di wax sax nag njàpp moom bu fekkee danga cee bëgg yéenewaale julli, kon booy tàmbalee jàpp benn benn da nga koy yéenewaale itam ne yéenewaale ci mën cee julliwaale, boo ko defee nga mën cee julliwaale. Waaye diggante boobu itam doo fi def loo xam ne day yàq njàpp, maanaam masalan doo fi ngelawal, bu dee góor sa biir loxo tenq bi bu ci jàpp saawara, waaw, doo fi demaat duus, doo fi tuur ndox, mun nga luy yàq njàpp rek doo ko fi defaat. Waaw, muy lu am solo kon lu mat a bàyyi xel. Waaw, muy mat a xam itam. Waaye itam mu indil ñu yu am solo yoo xam ni nit ñi duñ bi bàyyi xel, muy sakkanal ndox. Dañ koy bëgg. Waaw, sakkanal ndox dañ koy bëgg, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, même bu dee géej nang ci tànq ak géej ñi mu toll, nga xam ni loo ci mën a tànq, Yàlla mi sàkk géej gi rek moo xam ne ci manqué. Waaw, nga xam ni kon géej sax dañuy bëgg boo ko tiimee wala dex nga jël ci li la doy rek ngir faj sa aajo. Waaw, kon nag waxantuma laa gis nga robinet bi nga xam ne ndox mi day ubbeeku nga war a fay ndox, kon sakkanal sa poos ba pare topp ndigal, ñaar yooyu da ci ànd, muy lu am solo. Ndax itam tey fi ngay xame ni rek nit mën naa sakkanal ndox mooy tey bu ndox ñàkkoon nit ñi war a rooti. Waaw, benn bidon bu ndaw rek buñ la ko joxee mën nga cee jàpp ba desal, mën nga cee faj sa aajo. Kon nag bu fekkee lépp dafa neex, Ndox mi manqué wul, dara manqué wul, nga boo ubbee sa robinet rek mu ñëw, war ngaa xalaat am na doomu aadama yoo xam ne ndeysaan ña nga foo xam ne bu ñu bëggee ndox dinañ dox ay kilomètres ngir am ko. Bu ñu bëggee naan noonu, am ñoo xam ne sax ndeysaan amuñu lool. Kon yow mi Yàlla xéewale lu mel nii, nga xam ni amoo ci benn coono, na nga fexe bay bàyyi xel ñooñu. Waaw, muy booy lekk, booy naan, booy def lu ne rek, na nga xam ni am na doomu aadama yoo xam ne ndeysaan ñu ngi ko bëgg te mënuñu ko am. Boo bàyyee xel lool rek doo yàq. Muy lu am solo itam. Bi ci des itam mu indil ñu leeral bu am solo mooy ku fàtte foo xam ni da nga ko fàttee raxas, maanaam raxas nga ko waaye am na diggante boo xam ne tooyul, dafa wow. Waaw, da nga koy gaaw raxas moom it, da nga koy gaaw raxas. Waaye gis nga bu fekkee da nga ko fàtte doonte weer la itam, da nga koy def. Waaye itam boo ko defee da ngay baamuwaat julli yi nga xam ne julli woon nga ko. Waaw, kon gis nga fii li fi nekk mooy kon ndekete jullit bi lu muy def war na farlu, maanaam war naa farlu. Mooy li ma waxoon sànq rek, farlu dafa uuteeg parax-parax. Waaw, parax-parax moom mooy tax nga def loo war a def wala nga fàtte loo war a fàtte. Bu ko defee nag jullit bi kon ndeke lépp lu muy def war naa farlu ba defe ko ni mu gëne. Bu ko defee doo fàtte fenn, doo bañ a tooyal fenn ba muy waral ngay baamu ay julleek nangam nangam yu demee noonu. Waaw, muy lu am solo. Bi ci des itam mu leeral lu am solo muy bañ a waaj ngir raxas fu tooyul. Maanaam fu tooyul boo gisee ba noppi di ko waaj ba far ko fàtte, la nga defoon day yàqu. Bu ko defee da ngaa war a baamuwaat la nga doon def. Kon gis nga farlu ba léegi day feeñaat foofu. Waaw, loo war a def rek bu ko waaj. Waaw, bul ko waaj. Ndax gis nga xelu doomu aadama ni ko Yàlla bindee, xel moom mënoo koo tënk. Boo waree def lu baax rek gaawal daw def, bu sa xel demee rek def ko. Waaw, bu sa xel demee rek def ko, bañ koo waaj. Li ci des itam mu indil ñu am solo yu ama am solo, muy fi mu toll nii nit ñi ni ñu mën nañ koo jàppe càggante, ndax mukallaf yu baree baree bare dañuy gis exemple bi mu gën a joxe rek bi gën a leer mooy ndeysaan soxna yi nga xam ni seen borom kër dañuy génn àdduna, ñu war a muuru, ñu leen di jàngal ni ñuy sangoo farata. Waaw, xam nga loolu kon la mu wees woon lépp, kon moom nan la daan def? Muy lu doy waar. Waaw, muy lu doy waar. Bi ci des itam mel ni daa am koo xam ne dafa àddune bu doon jàngal tey rakkam bu jigéen nan la ko mën a jàngale sangu farata. Waaw, sëñ Abib indil ko ci loo xam ne pédagogie dëgg la ndeysaan. Waaw, nga xam ne ñu bari dañ naan nan lay jàngale sama rakk ji nga xam ne mënul sangu farata. Li gën a pratique rek mooy ni mu ko waxee, bu duggee ci wanag bi yow mën ngaa taxaw ci bitti wanag bi ba nga xam ni bu waxee nga dégg ko, yow boo waxee mu dégg la. Bu la nee acca bismillah, acca tàmbali naa, nga ne ko defal nangam, raxasal say loxo, waaw, toppante ko noonu, defal nii defal nii ba sangu sa sangu farata bi mat. Waaw, xam nga kooku boo ko defee benn yoon ñaar rek da koy daal di tàmm. Waaw, bi ci des itam mooy sëñ bi wax na ko, dañuy bëgg nit ki bu fekkee mënul sangu farata mu koy def. Waaw, mu koy def lu bari ngir nit ki loo koy wax mën na koo fàtte, waaye bu koy pratiquer ay cëram sax dañuy dem ba tàmm ko, nga xam ni automatique day automatique ci moom. Waaw, gis nga julli ni ko nit ki di tàmmee, waaw, ba nga xam ne day dem ba nga xam ne da koy tàmm, yaramam làggi ci, nga xam ne bu koy def sax bànneex lay mujj doon ci moom. Kon muy lu am solo. Kon de foofu li nga fi dégg mooy gis nga ndekete suñu doom yi lan moo tax à bas âge, maanaam bi ñuy nekk tout tànk yu ndaw, duñ leen di wax yooyu, di leen jàngal farata. Xale bi nga xam ne da nga koy sang, nga naan ko sangu farata, dafa am sangu saabu, am sangu farata, ne ko nii la ñuy sangoo farata. Boo koy sang di ko sottil muy raxas loxo yi, di sotti muy xool ni ñuy sangoo farata, waaw, nga xam ne da koy teel a mën. Ndax suñu doom yu ndaw yi nga xam ne tubaab bi njëkk nañu ci ñoom di ñu gëmloo ni bu dee xale bi bu dee kii da nga koy yóbbu jardin, Élémentaire nga xam ni xale bi duñ la may fenn foo xam ni mën nga ko fa jàngalee diinam. Waaw, loolu nag lu mat a bàyyi xel la ñun ñu nga xam ne ñooy way gëm yi, suñu doom yi mën buñ leen di sang yenn yi war nañ leen koy mën a jàngal, war nañ leen koy mën a jàngal. Waaye gis nga itam responsabilité kon parents yi day dugg fii nii. Waaw, ndax doom doo ko jur rek bàyyi ko noonu, muy yaay muy papa. Waaw, am na ci yoo xam ni ñu ci bari yaay itam dañuy jàpp ni rek loolu papa jee ko war a def, te papa ji léeg-léeg du fi nekk wala mu sori, lu mel ni ku tukki. Xam nga loolu kon yaay ji yow la war nga saytu loolu, bu fekkee mën a koo jàng ku ko jàngal. Ndax doom doo ko jur rek bàyyi ko, doo ko jàngal dara, xamul sangu farata, xamul jàpp. Waaw, muy lu yéeme fi mu toll nii. Xale yu baree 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 bari dañuy dem ba nekk mag, duñu xam ni ñuy sangoo. Waaw, te kat muskàllaf na di mi ngi amee sobe yoo xam ni war wóor na ko ni war naa sangu farata. Kon ku mel noonu bu amee soxna, xam nga du moom mooy jàngal soxna si kon sangu farata. Waaw, moom moo koy jàngal sangu farata. Bi ci des sëñ Abibu mooy soxna yi nga xam ni rek seen borom kër dañoo génn àdduna ndeysaan, te yu bari ñu leen koy defloo, muy di leen muuruloo muur yi metti ci tàngoor beeg yu demee noonu, nga xam ne loolu yëpp ay lu leen kenn santul la. Waaw, luñ leen santul la, jox leen ay paaka ak ay baleeki yu doy waar. Waaw, yoo xam ni wax dëgg Yàlla ni mu ko leerale rek, jigéen moom bu muuroo xar kanamam, waaw, muuru ba ñu mën a gis tànk yeeg loxo yi liñ ko may mu feeñ rek, maanaam doy na sëkk. Waaye nag yu bari yiñ ci rax yoo xam ni daanaka jàngoon nu ñu sangu farata bu yàgg moo gënoon. Jàng yi nga xam ni mooy farata yi ci yow, yi nga xam ni moom lañ la digal nga defe ko ni ñu la ko waxee moo gën. Moo gën topp yoo xam ni ay aadaaki bi daal yoo xam ni tegul fenn. Kon daal muy bind bu am solo. Waaw, bind bu am solo la. Waaw, ndax sangu farata moom lu waay sàggan sàggan war nga ko mën a jàng, ndax itam li koy waral bis mu nekk bu la Yàlla defalee ak wér tàng normal yaa ngi jànkoonteeg moom. Te itam jaamu Yàlla gi bis bu nekk yaa ngi koy war a def, muy julli, muy jàng alxuraanu karim, muy tudd Yàlla suñ borom. Te yooyu yëpp mënul nekk ci lu dul nit ki dafa laab, te laab dara jiituwu ci lu dul sangu farata. Waaw, kon bind baa ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, muy lu am solo. Ñoo ngi ciy ñaan suñ borom defal ñu tawfeex, defal tawfeex suñu abi mi nga xam ne moo ñu koy indil. Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ko ñaanal suñ borom yokk xam-xam bi, leeral xol bi xel bi ak làmmiñ bi. Waaw, te dolli ko tawfeex barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ziaraat ñëpp, di ziar suñ Moustapha Jaxate kilifa barab bi, di ko ñaanal ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi sàll bi mu nekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.